Salaamaaleykum, togg yaa Issa moo ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëwoon nag tey ji indil leen tey poulet farci. Poulet farci bu am vermicelle chinoise, moom lañ koy farci ngoog, moom la ñu indi tey. Gis ngeen, maa ngi leen di présenté yi jëm yépp ci poulet bi tey. Waaw, am naa sama benn poulet bu baax mi ngi. Waaw, am na ñu ma doon wax ko nag xolli bi du toujours ngay xolli sa ganaar. Yenn saa yi am na togg yoo xam ne soo ko xollee doo ko réussir ni nga ko bëgg a réussir. Waaw, xam nga farci bi ci der bi nga mën a jàpp pour ñaw ko ba mu ne teng. Boo ko xollee nag yépp ba mu set, doo am foo jàpp, te boo koy muusal tam boo moytul mu tas sa loxo. Waaw, kii bi der bi du ci dara, ndaxte bu ñoree ba xomm moom si boppam mooy teggeeku ndànk. Waaw, kon nag ñu daal di commencer recette bi ci bisimilahi rahmaani rahim, daal di leen wax li ciy dem yépp benn par benn. Gis nga, am naa sama benn ganaar bu baax, macha Allah, raxas naa ko ba mu set, def sama eau de sama kii, kon luñ koy waxatee vinaigre blanc, moom laay raxasee, daal di ci def citron, raxas ko ba mu set wecc, macha Allah. Moo nekk nii. Dina am moutarde, dina am olive. Gis nga olive bi dénoyauté bi la am, daggat ka. Dina am curcuma, ginger, xorom, kii cumin, poobar ak épice poulet. Dina am raisin, kii la purée d'ail la bu ma boole ak tuuti ak juróomi kii olive. Waaw, ci olive bi laa jël boole ko moom ak kaani, dëbb ko noonu ba mu mokk rumbax. Waaw, gis nga persil baa ngoogu da ciy dem, nokkos royal baa ngi, day am soble, dina am tuuti dëwlin, vinaigre blanc, sauce resto arôme. Waaw, yii daal ñoo ciy dem ak moutarde ak xorom ak poobar. Waaw, yi ñoo ciy dem. Ñu daal di préparer recette bi ci bisimilahi rahmaani rahim, daal di ko toj yépp benn par benn. Waaw, léegi gis nga kii laaj la bu ànd ak kaani ak lu tolloog 6 doomu kii olive, moom laa purée noonu. Kii xorom la, épice cumin ak tuuti laurier en poudre, def si moutarde, cumin, kii jinjeer la, poobar ak épice poulet moo nekk noonu. Léegi nag yéen boo leen koy def, épices yi ngeen am rek, bu la neexee dëbb sa nokkos bu neex, mariner ko ba mu doy waar. Waaw, mariner ko mariner bu saf, yéen a ma ko gën a xam ni ngeen koy waxee, seen mariner bu saf. Waaw, man yii laa fi am, moom laay mariner. Nokkos royal baa ngi noonu. Léegi dina am tuuti citron, indi citron bi, dina am tuuti citron, genn wàllu citron rek. Waaw, moo nekk nii. Ñu daal di commencer defar marinade bi. Léegi gis nga citron moom laay def, genn wàllu citron. Bu defee genn wàllu citron, daa def ñaari kuddu nokkas royal, jël kuddu bu ndaw def ci genn wàllu kuddu jinjeer en poudre. Bu dee da ngeen di dëbb nokkas bi, mën ngeen dugal jinjeer bi yépp ci biir rek mu saf. Man daf fi am rek ma dolli def poobar, moo nekk noonu. Daal di ci def kii épice poulet bi. Waaw, daal di ci def genn wàllu kuddu bu ndaw curcuma, boo ko amul nga jël safran, baax na. Waaw, daal di def laurier bu mokk bi ak cumin, daal di def moutarde moo ko benn kuddu bu mag, daal di ci def laaj bi ak olive ak kaani moo nekk noonu. Waaw, daal di def sa mélange, def ci diwlin. Ngay defaree sa mélange. Léegi nag lii lañuy daal di diw ci ganaar gi ak ci biir ganaar gi ba mu fees del, ñu daal di ko tëj nele, a def ci vinaigre. Ana vinaigre bi? Vinaigre baa ngoog.
Mariner bi moom ngay jël, ñu daal di ko teg ne piqué ganaar bi ba pare, diw ko si ba mu saf sap, denc ko tuuti si frigo bi le temps ñu defar kii bi, vermicelle chinoise bi. Waaw, léegi gis nga ganaar gi moom côté yi nii rek laa mën a roof. Waaw, li ci des moom dangay mariner mu saf rek. Waaw, léegi damay jël ci sama nokkos royal bi rek, daal di ko roof nii, ndax neex na ci ganaar. Waaw, roof ko nii ba mu baax. Léegi nag ñu soog a nag daal di jël bële bi nga xam ne mooy bii, moom laay jël daal di dugal ci biir ganaar gi. Ganaar gi ba mu baax. Yëkkati nii diw fii ci biir ba mu baax, ci kaw ganaar gi yépp, parce que ci four bi lay jëm après. Waaw, nokkas baa ngi xeeñ, macha Allah, vraiment xet bi neex na, parfumé na ak laaj bi. Léegi ganaar gaangoog kii nañ ko ba mu mari nañ ko ba mu très bien. Léegi liñ ciy def mooy sànni ci tuuti dëwlin rek. Di ko dugal nale ba ñu de togg soos bi, sol ko ci biiram, yeggali kii bi. Léegi gis nga vermicelle bi lay daal di sotti tuuti ndox bu tàng, daal di xaar mu sekki. Vermicelle chinoise bi daal di xaar tuuti. Gis nga tuuti dawlin lu tolloog ñaari kudd yu mag ak benn doomu soble bu mag boo haché ba mu sew, wala ñaari doom yu yem. Waaw, moom laa def nii ci pool bi, toog ko benn sauce bu ndaw. Léegi boo defee nii ba pare, dangay lenqali bool bi rek, sànni ko ci ni mu am tuuti ndox. Waaw, léegi ma def ci laaj beeg tuuti kaani ci nokkas bi la, defit bi def ko ci. Wàññi gaz bi. Waaw, léegi gis nga vermicelle bi ma xoojoon ci ndox mu tàng, segg naa ko. Léegi damay jël sama ciseau wala sa paaka rek, loo am nga daggat ko ba mu sew. Nga koy def daggat ko yépp ba mu sew. Li nga sauce bi ni muy jaune nii la war a mel, ndaxte boo comme ça boo ci defee vermicelle bi mu xaw ko rafetal daal. Waaw, léegi ma sànni ci tuuti xorom. Sauce bi nag togg leen ko ba mu saf. Waaw, bu ko defee léegi ñu daal di soxlawul dëwlin bu bari. Waaw, daal di jël vermicelle bi daal di ko ci def nii. Ci mélanger yëpp. Mélanger ko yëpp mu mélanger.
Di ci def olive bi. Li ñuy sol ci ganaar bi. Xaar tuuti, toog ci def kii bi, persil bi. Léegi gis nga koy mélanger, sànni ci raisin, ñu am raisin. Mën naa ko teggi, teg ko nele ba mu sedd, ñu daal di ko kii ci ganaar bi. Waaw, gis nga vermicelle chinoise baa ngi léegi mi ngi saf sàpp, macha Allah. Normalement dañu waroon am ci ganaar gi, foie ganaar gi, ñu saaf ko def ko si, wala soo amee sa foie xar nga daggat ko daggat yu sew, jaxase ko si. Normal daf ko si waroon am, mais nii tamit neex na. Bu la neexee nga def si macédoine, boo demee ba pare nga def si macédoine. Ci persil bi la, waaw, ci def persil. Xaar mu sedd, ñu daal di ko sol ci ganaar gi. Léegi gis nga ganaar gi yépp pare na. Waaw, gis nga vermicelle bi. Léegi li ñuy def mooy daal di dugal farce bi. Persil plat bi nag neex na ci trop. Waaw, li ci des moom dama koy denc, toggaat ko. Neexee ma def ci fromage gruyère, neexee ma def ci macédoine. Koy def raisin bi mu ngi ci neex tamit ak olive bi. Ba pare daal di ko takk tànk bi ba mu baax. Def côté bi nii, fii nii mën na fi aw, def ko fatt ko bu baax. Ma ngoog. Baax na. Léegi li may def mooy daal di boole ñaar yi, bu dee am naa pic ma piqué ko ba mu taxaw ak takk tànk yi, daal di ko muusal. Léegi damay jël sama cure-dent, wala bu dee munoo cure-dent bi nga wut sa puso ak wëñ daal di ko ñaw. Ni laa koy def. Ma jëlaat beneen cure-dent, piqué ko noonu ba mu taxaw. Boole fii. Nag cure-dent yi day am yu nooy. Baax na ni. Léegi li may def mooy jël wëñ bi daal di boole ñaari tànk yi nii, tapp ko. Léegi wëñ bi laay jël boole ñaari tànk yi, ba pare takkee benn tànk bi ba pare si lay gën a yomb, mu daal di jël beneen bi boole ñaar yépp takk, boole ko ak geen bi nii ci suuf. Waaw, laa koy def daal di ko Yeew ma jël ciseau dagg. Waaw, léegi gis nga maa ngi koy muusal ci kii bi, couscoussier bi. Waaw, tayukaay bi laa ko dugal nii, bloqué ko ak ñaari soble ndax mu taxaw nii laa bëgg mu taxawee, si lay gën a neex a génne. Waaw, léegi li may def mooy dama ci daal di muur kii bi, papier cuisson yi ak papier film bi. Waaw, léegi gis nga dama koy daal di muur nii. Ko jéem a muur nii ba mu taxaw, ñu ko fermer hermétiquement. Daal di jëlaat bi. Aluminium bi. Kepp ko, bàyyi kii bi ñu koy waxatee chaleur bi ak fumée bi génn. Dama na nëq saxaar si bu baax, bu ko defee sax kii boobu, fumée boobu mooy tax mu gën a gaaw a ñor bu baax. Waaw, nii laa koy def, ay ko nag foofu. Waaw, léegi gis nga mën naa génnee ganaar gi léegi ndax baax na nii, macha Allah. Bu ko defee nag ñu daal di ko diwaat ak beurre ak nokkas bi desoon, mooy bi ma defaroon, dama si wàññi, dama koy jaxaseeg beurre daal di ko si diw yépp, ñu daal di ko dugal ci four bi. Waaw, ku amul four nag, boo yeggee ba fii, ah, nga saaf ko rek. Waaw, jënd ganaar yu yem, bu ko defee yu mu bañ rëy trop, nga mën ko saaf. Waaw, léegi gis nga kii bi ma defaroon, soosu nokkos bi ma defaroon, bi ma doon diw si ganaar gi, dama si wàññi woon. Léegi dama ci def lu tolloog 100 francs beurre rek. Waaw, ñaari tranche yu beurre moom laa ci def, daal di ko toj tojal noonu. Léegi da moom laay diw nag fii si ganaar gi. Ganaar gi ñaari soble yi mooy soble yi ma sànni woon ci biir, moo nekk nii. Waaw, ñaari soble yi léegi dama koy daal di diw ba mu baax, ñu daal di ko dugal ci four bi, wàjji ko ba mu xonq coy. Léegi may daal di jël nokkos bi di ko diw moom ak beurre ak tuuti dëwlin, ñaari kuddu dëwlin ak nokkos bi ma defaroon ak lu tolloog 100 francs beurre. Waaw, ça dépend nag ci ganaar yi ngeen am, ngeen def seen mélange, def ci beurre, def ci tuuti dëwlin, di ko dugal fépp ci ganaar gi. Laa ko si diwee yépp ba mu maase. Waaw, léegi gis nga diw naa ganaar bi ba mu saf sap. Léegi dama koy dugal nag ci four bi. Soble yi nekkoon ci kii bi bi may tey moom moo nekk noonu, moom laa def ci suuf rek. Waaw, léegi nag gis nga ma koy dugal ci four bi, ci suufu suuf laa ko dugal. Waaw, bi nekk ci suuf laa ko dugal, taal ci kaw, wàññi ko, bàyyi ko muy lakk ndànk-ndànk. Bu ci suuf dooree ba dooree, ma soog a taal ci suuf, parce que ganaar gi ñor na presque ba pare. Waaw, gis nga mi ngi commencé di doore bu baax. Léegi ndox bi ki nekk fi moom laay jël di diw. Mu bañ a wow. Léegi nag mu ngi noonu, ma bàyyiwaat ko tuuti, après ma ëlbati ko ci côté bi. Léegi gis nga naxante naag moom ndànk ba ëlbati ko, bàyyi fii mu doore, mu teg ci côté yi, ëlbati ko ba mu lépp maase. Gis nga maa ngi wàjji ndànk-ndànk. Léegi tourné naa benn côté bi, bàyyi mu doore. Nii laa koy def, di ko tourné, di ko tourné ndànk-ndànk ba mu ñor xomm. Waaw, gis nga ganaar gi. Léegi dama koy bàyyiwaat tuuti rek mu gën a doore. Waaw, ma daal di ko génne, macha Allah.
Ñor na xom, lépp a ñor. Waaw, tey damay xaar tuuti rek mu gën a doore, daal di ko génnee nag, daal di séddale. Ah, poulet bi pare na, macha Allah, doore na mangook. Waaw, gis nga kii bi nii lay génnee, soo ko defaree nag nii lay génnee. Gis nga saf, mi ngi saf saf, macha Allah. Waaw, defar naa leen frite, defar sauce oignon, waaw, sauce soble, salade sangi nii, sànni ay tomate fraîche ci biiram. Ma tey moom dama leen yokkal sax yeneen yépp ci fête gi rek, macha Allah, fin d'année bi. Di ñu ngi waxatee naan suñu mbokku chrétien yi tamit, waaw, mu ñëw tey ci seen Noël bi, naan leen joyeux Noël. Ñu indi recette bi, macha Allah, poulet farci ngoog. Léegi xanaa yekk rek ci des, yekk daal di ko séddale, defar ko ba mu rafet, wan leen ko, di leen ko présenté ci fête gi, ngeen mën ko togg. Bu leen neexee ngeen saaf ko, mais boo leen di saaf ut leen ginaar yu yem. Waaw, ut leen ginaar yu ndaw nga xam ne boo ko defee, boo koy saaf doo sonn, da ngay jël sa cin, def sa dëwlin bu doy, daal di ko saaf saaf bu rafet, teggi ko teg ne, defar sa sauce, macha Allah. Ngeen seen plat ngi nii, macha Allah. Ah, gis ngeen di ma ko def rek, décorer leen ko ba mu rafet. Kii la fromage ak concombre yu ñu mus naa leen ko wan, vidéo baa nga fa, mu ngi foofu. Am na lu ma toggoon de, xaw ma lan laa toggoon, soo leen ko seetee di ngeen ko gis, vidéo baa ngi foofu. Concombre bu ma kii xolli, daal di ko def ay lamelle, gis nga ci guddaay bi, roulé ko, daal di ci def fromage, def ci kii ñu koy waxatee olive ak tomate. Ma ngoog leen ko jox yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn, di ko yekkal abonné ya, di ko yekkal sama abonné yëpp, bàyyiwuma kenn nag, naan leen togg leen ko. Mi ngi nen yi rek laa leen wanul ni ma ko defaree, mais su ma toggaatee dinaa leen wan nen bi niñ koy daggatee ba nga am lii. Waaw, ngoog leen ko yekkal yéen ñëpp.